Parfois nit ñi mën nañ bañ a ànd ak Ousmane ci politique am, mais genre yu mel nii parfois day porter genre combat yi ni mel. Il faut que ñu respecter les Africains. Du seen fête, suñu fête la. Ñoo moom suñu fête, ñun suñuy télé yi national ñoo ci war a nekk maanaam priorité. Ci côté publicité sax dañ ci am ay jafe-jafe te mënul continuer. Et li Pape Alé Niang wax mooy dëgg, te ma jàpp ne Afrique ñëpp ci war a ànd.
Mais est-ce que loolu du doon problème, Daouda?
Bon.
Maanaam est-ce que dinañ am benn symbiose boobu noonu, ñu collaborer pour mën a xeex li quand même?
Ñaar mën a am.
Waaw.
Mooy la waaja doon wax rek, mooy foog Afrique booloo. Mënuñoo wax ne Afrique francophone mën a am 32, ñeneen ñi am 52. Pourquoi?
Te nee na yi tamit ba mu leen bañ leen bindee pour casser la situation. Dañu au lieu ñu régler problème bi, jox leen les 52 matchs, dañu jël par exemple ni ñi nga xamante ne maanaam 52 matchs yi ñu joxoon les pays africains anglophones, ñu daal leen di wàññil, def li yamale leen ak 32 yi, te ñoom soxlawuñu loolu en fait.
Non, ji nga.
Est-ce que lii sera pas l'occasion pour que tamit ñu daal di booloo quand même?
Ñoom saa su ne canal la ñu bëgg lii. Ñu moom canal.
Lañ privilégié, bien sûr.
Ñu moom canal, loolu lay wax ci ñu moom canal. Ji nga, moom laa lay wax, dafa am koo xam ne dafa am politique bu mu jaay. Ji nga, fulla ay nit ñoo koy wutal seen bopp. Feet bi suñu feet la. Xewewul France, xewewul feneen, Afrique gi lay xewee. Ay africains ñuy fubal. Waxuñu coupe d'Europe, coupe d'Afrique la ñu wax. Coupe d'Afrique nag, ña ci am priorité mooy ñi nga xam ne moo di les Africains.
Ça c'est clair.
Léegi nag ñaari mën am: àndandoo benn doon benn say, wala ñu ànd ci li nga xam ne moom la CAF bëgg. Suba sénégalais yëpp am problème, les africains yëpp am problème. Ñoom xam nañ te 32 matchs yi nag, xam nga yan match lañ lay jox? Mooy match yi neexul yi. Non, sérieux.
C'est vrai, hein.
Da ngay gis sax boo xam ne Non, da ngay gis Da ngay gis sax boo xam ne Côte d'Ivoire Cameroun, ma koy xaar, ñu ne ma ndax am nga canal.
ci télévision nationale. quand même nag. Doy na waar.
Bu yàggee da nga fi bàyyi TNT, dem wuti ji canal.
Dem wuti canal.
Est-ce que suba TNT dina dund? Du dund.
C'est dommage.
Te loolu mooy objectif bi.
C'est dommage.
Lii lañ ci jublu de. Léegi nag temps booy boo xamulee nga naan RTS xamuñu dara, du ma si yëpp la ñuy teg, man ñuy xamul mooy seen problème. Man loolu laa doon wax balaa may comprendre.
Fekk yow genre situation.
Léegi réew boo mënti dem, ñun suñu TNT ñu bëri canal la ñuy wuti ji. Man sama waa kër ñoo ngi naan ma xanaa di nga wut canal balaa lii bi, te man je préfère.
Di seetaan ko TNT.
Waaw, te dans les normes doomi réew mooy defar réewam. Waaye léegi bu nekkee ne li nga xam ne tey Afrique mooy si war a gis boppam, Sénégal mën see gis boppam, RTS ñu mën ko jaaree si TNT boobu. Tey bu nekkee canal la, da ngay mujjee dindi bu TNT bi dem canal. Ba tey ñoom ñoo fi nekk di exploiter. Lii Pape nag wax dëgg la. Léegi pour mujj mën a jeex, Afrique ñoo war a mën a ànd doon benn say. Buñ ko defee nag mooy li nga xam ne moo ñu mën a yóbbu. Buñ ko defulee mooy leneen mën na ñëw.
Les images parlent.
Ah, man jërëjëf.
Waaye est-ce que xam nga ne communication dimanche la gars yi di def communication dimanche la gouvernement bi di def fan yi?
Ah, en tout cas avant le 8 de lu nekk ci xew.
En tout cas communication dimanche, keroog gis nañ fi ay sourire, ah, àndandoo dox ci ay sourire. Tey ñu gisaat leen ñu nuróole seen ay bleu. Loolu yëpp communication dimanche la rek, loolu la ñu nekk di def nii. Communication dimanche xam nga dafa am daaw da.
Waaw.
Est-ce que du dañu nekk rek bëgg a tëj gémmiñ ñi nga xamante ne ñu ngi wax naan divergence am na, ah, le 8?
Mais
Ousmane Sonko am na lu muy waajal.
Yeah. Yow imagine toi Bassirou Diomaye ñëw di nuyu Ousmane, Ousmane du mooyu. Gars yi dañ naan xuloo nañ. Ñoom comprendre nañ ànd mooy seen doole. Bu ñu may nit yi lu ñuy utiliser. Ndax boo xef la ñu wutal leen photo IA ki du mooyu ki def neneen. Léegi nag ñoom xam nañ lan mooy seen doole. Moo tax ñoo tey di jékki-jékki nduróole daal. Man foogoon naa sax ku jéggi di leen ne ba tey crise au sommet de l'État, parce que Diomaye.
Solul mbaxane te El Malick Ousmane sol na mbaxane. Bon, kujje boobu nga am. Non, kujje boobu nga am aussi. Kujje boobu nga am. Mais maintenant, avant le 8 dafa am. Te nag bu mu la bett manifeste man bon man dama ko xaw ma man xaw ma bëgguma tani quoi, bëgguma def météo.
Ah.
Mais bëgguma def météo, mais mën nga toog rek Léopold jékki-jékki rek jékki-jékki rek.
Diomaye ñëw.
Ñëw.
Ah bon?
Waaw, loolu mooy def loolu.
Diomaye ñëw ci manifestation bi. Gis nga leen nag seeni ay bleu.
Ah.
Ah.
En tout cas ñoo ngi politique.
Communication dimanche.
Mais lii la ñu jaay sénégalais yi.
Waaw.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, dafa war a feeñ ci yére yi. Dem na ba rapport ba laajte mooy Ousseynou ak Assane kan mooy jiite réew mi, moo war a feeñ nii. L'histoire politique bu Sénégal dañoo changé, nañ ko bindee woon nañ ko changé. Et que ñoom ñëpp jàpp nañ ne Mamadou Dia Senghor dafa war a amaat, te ñoom ñëpp ñoo leen war a wan ne loolu amul. Politique um Sénégal ñoo ngi ko changé ci ab réew ba mu demee ca palais ba, premier ministre bu ndaw dafay dox, yaayu premier ministre bu ndaw dafay foowe. Suñuy réalité yi ngay dund ca kër ga moo nekk ca kaw palais ba. Te nag dañu ne ñu doom doo ko tuddee n'importe qui, da ngay xool juróom-ñaari jikkoom. Te nag dafa am loo xam ne moo di teraanga la. Bu nit bawee ñëpp tànn la. Maanaam Ousmane deseelul dara Jomaay, Jomaay deseelul dara Ousmane. Ki jël ñëpp tuddee la doom am na fu mu la teg. Ki jëlaat ñëpp waajur ni mu saxee ci xol. Mu tuddee ko sa waajur am na fu mu la teg. Waaye Jomaay moom it famem dañuy comprendre leen. Ousmane moo fi ba ñëpp ñëw ba ci fayeen gii, ñëw ba njaga ñaaw, yëkkati seen tur. Teraanga googu bu coo naroon am, xanaa waajuru Basiiru sax war a mën a dox dem ba ca pale ba nekk yow kii xam nga lim ñu defar. Loolu njaga ñaaw duñ ko nangu.
D'accord.
Bu amoon, bu tas amoon, loolu njaga ñaaw dañ naan ñoom set duñ dañ naan duñu war. Xaw ma ndax comprendre nga réalité bi. Lii xew ci palais bi mooy li ñuy dund.
D'accord.
Parfois nga gis nga am sa nit sa nawle, nga ne ko doo ma gën a gore. Parce que teraanga gi mu des ci yow. Au-delà ci teraanga bi mooy sénégalais yi ànd ak ñoom espoir bi ñu porté. Ajara ku bëgg réew mi dëgg-dëgg.
Ça c'est clair.
Xanaa nga ñaana leen seen mandat jeex. Waaye féewaloo nañ. Mooy Sénégal tardé waat na 5 ans ci ginnaaw.
C'est vrai, c'est vrai.
Ci lan la ñu nekkaat xëccoo. Ousmane moo yor réew mi ba tey de. Diomaye le président mooy le président. Dafa yor mandat député. Mën na dellu ci assemblée nationale. Dugalaat ab loi, le président de l'assemblée nationale, mandat bi durée bi un an, dugg laas dóor ma mën a motion de censure. Est-ce que ëllëg boobaa li nga xam ne moom la Macron di dund ci France foofu mënu koo dund fii?
Yàlla buñ fa àgg nag.
Loolu nag pour mu bañ a am mooy ku bëgg réew mi da ngay xëy suba ngoon ñaan seen diggante bi gën a rafet.
Incha allah. Mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Daouda, merci.
Maa ngi lay jaajëfal, sant la bu baax a baax. À part parfois mu ñëw fii nga dugal sa yenn, xam naa ne sama waa ji tey dina ne waa kii Daouda la. Mais heureusement que Ndeye Fatou jox na ma café. Ah, ñu ne ci kër gi ça va, tagal bee ma jaaxal, mais noonu la. Li ma ci neex mooy da nga poussé nit ki.